Finale poids lourd, la journée des sages de la lutte du Sénégal, diggante Seen Kumpa ak Général Malika. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci diggi géew gi. Général Malika moo féetee li nga xam ne mooy càmmoñ, Seen Kumpa écurie Fass moo féetee ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci teewaay ki nga xam ne mooy ministre. Ah, Seen Kumpa dem na bay dem, wante Général Malika génnee na ko. Ñaari mbër yaa ngi noonu jàppante ci suuf. Stade bi ñëpp a ngi toog di leen déglu. Waykat yi rek ngay dégg ñuy way noonu ak tëggkat yi. Mamadou Seck Seen Kumpa moo ko Général Malika. Général, ah, ma ngay dem, ma ngay dem, Kumpa ma ngay dem. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Ja ma nga, oh, quatre appuis. Oh, Général Malika daan na ko. Oh, Général Malika jël na li nga xam ne mooy final poids lourd, journée des sages.